Fekk naa ko ci porte ba tey moo doon teel. Waaw, doon jël béy yi. Waaw, c'est normal. Ay moroomam lañ rek. Waaw, ay moroomam lañu. Ndeysaan, ay moroomam lañu. Grand combat bi ndeysaan, Habib Production. Habib Production ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal Habib. Le grand jeune promoteur ndeysaan, jàmbaar la. Waaye Bamba bu jëb Bamba tamit maa ngi koy séen. Bamba bokk ci staff ki nga xam ne mooy Habib Production. Bamba sama waaji. Waaye Mbacke tuwang ne may seen ca cumbukaay ba.
Moo ma jaaxal Mbàkke rek.
Waaw waaw, Mbacke war na mbaam. Boylo yëkkati na loxoom bu caar bu Pikine. Safandum tamit bu Yoof mi ngi noonu, ma ngay cëppi cëppi. Ñaari xale yaa ngi noonu, pare nañu ndeysaan. Papa Lebu bëri na ba pare daa ñàkk ndeysaan. Grand combat bi leen nekk noonu. Grand combat, grand combat de ce soir. Nee naa la teel a lundi 6 juillet 2026 fii ci arène nationale, journée Habib Production. Grand combat bi ci leen toll noonu. Safandou mu Yoff a ngi noonu, daa takku suuf, adu mi nee na ko na dem fomp. Waaye Boy Lo tamit bu Pikine moom mi ngi noonu, pare nañu.
Yoff, Yoff.
Équipe loolu tudd ah. Yoff, équipe Yoff. Libulaay. Libulaay da ko su tefes bi. Mi ngi noonu ndeysaan, grand combat ba nekk noonu diggante ki nga xam ne moom mooy Boy Safandum bu Yoof, jóge écurie Yoof, kosu bi bu lay toogal ko 16. Waaye ki nga xam ne moom mooy Boy Lo bu Pikine, ma nga ne la jóge Pikine, écurie Tefes gi ndeysaan, kosu Cheikh Ndom moo ko toogal 16. Cheikh Ndom na am na suba kat bu Cheikh Ndour. Waa Cheikh Ndour maa ngi jaawale kon. Cheikh Ndour moo toogal 16 ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne mooy Boy Lo bu Pikine. Grand combat de ce soir ba nekk noonu.
Boylo bi décédé.
Ah.
Boylo bi génn àdduna, dafa mel ni moom la tuddee boppam. Boylo bi décédé.
Waaw, yàlla ko yàlla yërëm. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di laaj ay jugeem ba xam pare nañu, laaj na ñaari mbëri, sifflé na. Grand combat baa ngi noonu, nee naa 17h56 minutes la ko arbitre sifflé. Grand combat baa ngi noonu. Arbitre bi sifflé na li nga xam ne moom mooy grand combat bi. Boylo moo féetee ndeyjoor, moo féetee gauche. Waaye ki nga xam ne mooy Safandou bu Yoff moom lañ jàkkaarlool, waaye arbitre fi nga taxaw baaxul. Ndeysaan, xale yaa ngi noonu, ña ngay léewtoo di demee wet, ku ci nekk yaa ngi attention. Boylo dara xewul, bëreel bëreel, dee leen bëree ba arbitre bi sifflé ngeen soog a bàyyi. Barki démb am na mbër bu ci ñàkk noonu combat am. Waa Kéba loolu mu def. Waaw, parce que mbër da ngay bàyyi, da ngay topp action, même ba adversaire bi daanoo, continuer action ba arbitre bi sifflé. Waaw, waaye yow sa adversaire rëpp na rek nga bàyyi, loolu baaxul, loolu baaxul, yàkkamti tamit. Boylo bu Pikine ak Safandou bu Yoff, ñoom ñaar ñu ngi noonu, roofoon nañu, roofoon nañu. Grand combat de ce soir, nee naa tey Habib Production moo ñu fi woon ndeysaan, nekk xale jàmbaar bi nekk li nga xam ne mooy troisième journée am. Habib Production ñu ngi koy ñaanal yàlla nañ ko dem bay dégg fi ñuy dégg promoteur yi mag yi, ndax jàmbaar la. Nee naa la ci combat mbapat yi ndaw yi la tàmbalee, ci combat mbapatu baas yi la tàmbalee, waaye tey ñëw na ba arène nationale. Waaye ñu ngi koy ñaanal déwén yàlla na samp fi combat bële dóor, yàlla mën na lépp. Waaye di ñaan sponsor yi nañ ñëw dooleel ko moom Habib. Xale la, jàmbaar la, ndaw la. Xam nga nga taxawal trois journées ci saison bi te amoo benn sponsor bu la jàppale, loolu yombul. Waaw, ndax sponsor yi ñëw jàppale naka? Waaw, ndax sponsor yi ñëw jàppale.
Jàmbaar la, amul sponsor.
Nag lim yéex a ñëw tamit ci la bokk.
Amul sponsor, non, ren dafa yéex a organisé. Dafa yéex a organisé. Mais nag
Toppoon naa ko ba soo nekk ñëwal arène nationale.
Waaw, parce que daaw dafa organisé woon mbapat ci koñ bi mu yàqu.
Waaw.
Ren mu ñëw arène nationale. Bi mooy troisième journée, mais amul benn sponsor.
Moom laay wax, sponsor yi nañ ñëw jàppale.
Jàmbaar la Habib Production.
Waaw, xam nga ko taxawal trois journées ci saison bii nii te amoo benn sponsor, loolu dafa métti.
Dafa war a am sponsor. Kooku jàmbaar la.
Waaw, waaye ñu ngi koy ñaanal déwén na ñëw ak doole. Sponsor yi jàppale ko. Waaw, mu taxaw ay combat yu neex. Habib ndeysaan, le jeune promoteur, waaye maa ngi koy nuyu waale Bamba nekkaale ci staff ki nga xam ne mooy Habib Production, Bamba le grand marabout, sama waa ji. Waaye ñaari mbër yi jege nañ saako ya. Ah, génn na saako ya moom Safandou bu Yoff. Arbitre bi atte na leen, waale ngi digg géew bi, day jël avertissement wala. Waaw, am na benn avertissement moo Safandou bu Yoff. Arbitre bi sifflé na, kon 1-0. Am na benn avertissement moo Safandou. Grand combat de ce soir moo nekk noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom léegi. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Boy Lo jóge fekk écurie Tefes gi Pikine, waaye Safandou jóge fekk écurie Yoff. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. 10e combat de la soirée, nekk grand combat bi. Xale yi nag bëre woo leen nag. Ah waaw, arbitre bi atte na leen.
Ba ñamante seen doole.
Waaw, ku ci nekk xam nga ñam nga sa morom. Li gars yi di wax, li la góor, li gars yi di wax, góor bala nga xaa yëpp ñam ko. Aha, boo ko ñamul doo ko yëpp. Instant yi nag lamb calcul la ñu bëree, mais avantage pour Boy Lo. Waaw.
Presse bi nef na.
Waa presse bi.
Presse bi dafa nef.
Waaw.
Man j'aime pas les tiktokers.
Badou.
Am na benn tiktokeur bu fi nekk sob na.
Ah.
Fu ne lay dugg.
Badou.
Lu ne lay filmer.
Waaye tiktokeur bi instant yi Iliman bu Kër Massar, tiktokeur bi temps yi nag dafa yore page yi nga xam ne mooy fédération sénégalais.
Iliman bu Kër Massar.
Page fédération sénégalais de lutte, TikTok bi moo ko yor.
Dama la ne Iliman.
Mi ngi def, waaw, mi ngi def liggéey bu am solo. Mi ngi def liggéey bu am solo. Noonu la, waaw, noonu la ndeysaan.
Iliman bu Kër Massar.
Affaire yi kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Seen asamaan jarul buuxante.
Loolu la ñu gaa yi doon wax bi ñuy soog a ñëw. Xale yaa ngi noonu, ku ci nekk. Ah, grand combat bi nag li may saf neexuma waay.
Dañoo roofoo ba ñamante.
Grand combat bi li may saf neexuma waay. Ah, li may saf nii neexuma. Combat bi avertissement la nar a jeexee. Li may gis nii loolu la nar a jeexee. Gis nga deux avertissement pour ki nga xam ne mooy Safandou. Waaw, gis nga Boy Lo am na benn avertissement.
Safandou am ñaar.
Kon léegi Safandou moo war a jël initiative bëree.
Gaawul bëree.
Attaqué, loo am jël. Waaye daa mel ne ardo am na. Boy Lo dafa mel ne kanam gi sa amul lu ci nekk.
Boy Lo moo dem ardo.
Boy Lo ma nga dem ardo.
Boy Lo dem na ardo. Boy Lo dem na ardo.
Mi ngi noonu, jóge nañ li nga xam ne.
Magal kañ la?
Ah.
Magal.
Magal bi yegsi na.
Kañ la? Damaa bëgg xam date bi kañ la.
La ut ci ut bi la.
Xam naa ni ut la, kañ la laa wax.
Non, xaw ma date bi nag.
Yéen ñi kenn jàppul magal kañ la.
Xaaral, après ma xoolal la ko. Waaye surtout ma
Ndeysaan, mu ngi noonu. Combat ba dem na. Souleymane.
Le 2 août la. Waaw, mi ngi noonu, ñi war a dem màggal dépp war nañ kaa xam.
Le 2 août nee na.
Nee le 2 août la.
Incha Allah nañ ko waajal.
Ñu waajal ko kon.
Ñaari xale yaa ngi noonu, attention.
Attention.
Boy Lo ak Safandou ñoom ñaar.
Lo face à Safandou.
Boy Lo face Safandou ñoom ñaar. Di fàttali ko ci am Boy Lo am na benn avertissement, waaye Safandou am na deux avertissement. Waaw, Safandou bu Yoff, waaw, Safandou bu Yoff la ñuy wax. Waaw, Safandou bu Yoff. Temps bi jeex na, c'est la mi-temps.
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 Mi-temps.
Am nañ 5 minutes.
Waaw.
5 minutes nañ dem.
Waaw, ni nga ko tàmbalee woon. Waaw, ku ci nekk nga ñam sa
Ah, man niñ ko tàmbalee bu ko eggalee woon.
Ku nekk ñam nga sa morom, xam nga sa morom lépp.
Souleymane, yaa seen
Téekatu micro laa léegi. Léegi moom téekatu micro laa ko wax de caméra de micro. Abi Kola léegi man la téye micro bi léegi. Mi ngi noonu deuxième mi-temps bi arbitre bi sifflé waat na 18 heures 3 minutes. Ñaari xale yaa ngi noonu dinañ jël seen initiative bëre. Combat bi warul jeexee, grand combat warul jeexee avertissement. Waaw, su ma juumul tamit Habib journée bi passé grand combat bi avertissement la jeexee. Grand combat bi loolu la jeexee woon te bii bugguma loolu nañ bëree. Waaw, lamb xale dafa war dañoo war a bëree. Waaw, jëli daa war a am attention. Safandou mu Yoff daw na jël initiative, daw na songu ji. Safandou mu Yoff daw na songu. Waaw, jël na initiative. Waaw, buux waaw dañoo génn saako ya. Génn nañ saako ya. Génn nañ saako ya. Ñu xool arbitre la lay def. Day joxe avertissement wala. Waaw, Boylo, waaw. Waaw, Boylo daal dafa défensif ba génn. Waaw, léegi tolloo nañ avertissement 2-2. 2-2 pour avertissement. Waaw, Safandou mu Yoff li mu def baax na. Parce que dañ laa dominé woon ci avertissement yi. Kon di ngeen bëree. Ñaari xale yaa ngi noonu jàppante waat nañu. Ndeysaan am na ku la tontu sax ci màggal gi ne la le 2 la.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Sama téléphone bi daa fe.
Merci beaucoup, yàlla nañu yàlla may fekk.
Téléphone bi daa vidéo moo taxoon ma fayoon connexion bi. Ndeysaan. Waaw, yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Boylo ak Safandou, attention, arbitre bi arrêté na combat bi di wax ak ñaari mbëri. Boylo ak Safandou bu Yoff. Boylo bu Pikine ak Safandou bu Yoff, ñoom ñaar jàppante waan nañu ñoom ñaar. Jàppante waan nañu ñoom ñaar, ñaari xale yi. Ku ci nekk yaa ngi téye sam baaraamu moroom tegante bopp. Waaye combat bi warul jeexee machine nag. Warul jeexee tamit sans verdict. Attention. Attention. Safandou bu Yoff daa bëgg a jeexal combat bi. Waa Pikine toogatuñu ndeysaan. Waaye tamit waa Yoff nee nañ tekk. Sànq bi ñu daane yuuxoo nañu waaye instant nee nañ tekk. Attention. Safandou. Safandou bu Yoff ak Boylo bu Pikine ñoom ñaar jàppante nañu grand combat de ce soir. Ku ci jëlaat avertissement yàq sa combat. Ñàkk sa combat. Ku ci nekk am nga deux avertissement. Instant yi Safandou mooy buux pour mu génn saako ya. Attention. Ah ah ah, génn nañ saako ya. Lan moo xew? Lan moo xew? Lan moo xew arbitre? Ñu xool arbitre la lay wax. Ñu xool ah Safandou day ñàkk trois avertissement, disqualifié, victoire pour Boylo. Ah waaye lii neexuma, waaye lii neexuma, waaye bettuma woon tamit, bettuma woon parce que wax naa ko combat bi depuis combat bi laa ne li may xeeñ neexuma. Combat bi jeex na.
Tey la tey lundi 6 juillet 2026 ici à l'arène nationale, le comité à la tête de la production organisée. Waaw, Boylo Junior bu Pikine.
Kii ñu ngi doon fan la jógee? Mayeen. Ndeysaan. Bu amee doom bi def BFEM nag taxul ma tamit, taxul tamit kii sama rakk.
Man sa grand frère la, jox ma cër.
Drapeau baa ngi noonu, écurie Tefes gi la jógee moom Boylo. Ndeysaan. Massa massa. Waa koñ ba lay xalaat ak maire yi doon togg añ bi. Félicitations.
Naka def jàmm. Maa ngi baax waaw.
Daa mel ni lamb ji da nga cee contact.
Dama see contact bi bëgg a dee. Ak ñu Abbas lu ma wan. Ba metti quoi billaahi.
Déranger.
Sama costume bi gaan lu ne la def si man quoi billaahi wallaahi. Sama waay la billaahi. Billaahi wallaahi. Bas ba ma jàppalee rek ma nekk mbër. Wallaahi moo rek laa yaakaar fi mu toll nii. Bu ma jàppalee rek ma nekk mbër. Yàlla xam na ko. Di sant ñëpp. Di sant ñëpp billaahi wallaahi. Mënu maa lim quoi. Amouraas Tiyaan déranger ñëpp. Waa école bi taxaw nañ mu bu baax a baax. Mbër bu ndaw laa te ñëpp a génn. Wallaahi ñëpp a génn écurie ba amul kenn ku des. Te maa fa gën a nekk mbër bu ndaw. Wallaahi. Ñi nga sama kanam nu mel. Gars yi yërëm ñu ma benn yoon. Wallaahi. Di gërëm Assane sama mag. Wallaahi di gërëm Thierno tamit. Jàpp na sa affaire bu baax a baax. Wallaahi maa ngi gërëm ñëpp. Drapeau ah sant rek. Bi mooy sama premier combat. Moo tax may bëree nii quoi. Sinon rek mooy loolu waaw. Waru moon daanu tey quoi. Saa dafa bàyyi liggéeyam fan yëpp. Ndax man quoi yàlla xam na ko. Billaahi. Waaw di santaat ñëpp rek. Waaw oma lu ma wax tey quoi billaahi damaa kontaan. Wallaahi. Boy Lo sama mag dafa génn àdduna quoi billaahi. Moussa Lo dafa génn àdduna. Wallaahi. Tey moom moo tax ma nekk asalaam.
Moo doon toog cumikaay.
Waaw man maa ko doon toogal ci mugaay sama mag la. Mu wàññeeku quoi. Billaahi wallaahi maa ngi sant ñëpp. Di gërëm ñëpp di gërëm saf saapu nag. Di ko gërëm bu baax a baax billaahi. Wallaahi kontaan si yéen ñëpp.
Sap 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 le 16, le 16 ban juillet. Ah mooy journée Ama Sall bi. Ah noonu la. Ah.
Tigo mi génn àdduna. Ne ma ñëwal jël si ma, ma ñëw jël si ko émission magam toog ci wet gi. Ñu tourné émission pare mu ne ma grand Seydina kañ nga may jël si? Ma ne ko may ma fan yi rek. Yàggul mu envoyé vocal grand Seydina kañ nga may jël si émission? Ma ne ko may ma fan yi rek. 2 jours plus tard ma dégg woon bi def. Billaahi wallaahi lu baax ku koy def bu ko waaj.
Ndeysaan mi ngi noonu kon gars yi ñi dagal leen fii direct bi di wax journée bi tey jàlloon na si jàmm ak salaam di félicité waat ki nga xam ne mooy Habib. Habib nag bëggoon naa bala maa tëj direct bi moo woo ko fii mu ñëw. Eh Bamba. Kañ jëla bala nga bala maa.